IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, ya Khaiti Mulana, Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. A tey mooy tam xarit. Tam xarit nag ku ko wax da ngay daal di wax cere bomb, waaye bu ñu waxee cere bomb dañuy wax ne sénégalais yi lu nekk dañ koy daal di def ci cere ji. Moo tax tey ma ne leen ñaar aawo yéen ñaareel yi na ngeen daal di dem rek toogee ne bàyyi aawo yi ñu daal di togg cere yi, ndax aawo moo mën a togg cere waaye ñaareel mënut a togg cere. Wax dëgg fa Yàlla ci tabaski bi dama ne woon leen dugg leen ngeen dressé, ndax dressage mën ngeen ko ak orne, waaye lu jëm ci wàllu cere bugguma gis benn ñaareel dugg ca waañ ba naan danga koy togg, ndax munu leen a togg, da ngeen a dooj. Bu ngeen di togg lu nekk ngeen bëgg kaa jëmb ca cere ja. Seen jëkkër yépp a jabet te ay xale yu tuuti lañu. Lan moo ko waral? Ngay togg sa cere mel ni kuy mag ye kanam, bëgg a jël bëggëj, suul, bulet, haricot, lu ne nga bëgg kaa njëmbaan ci cere ji. Bu guddee nga dem jëndi sa meew jaxase kaak moom jox ko sa jëkkër mu lekk ko. Bu ko lekkee nag, góor gu ci bàyyi sa ñaareel toggal la cere di nga jabet te di nga dem ci médecin. Bàyyi leen aawo yi, ndax nee naa la bu dee aawo lu jëm ci wàllu cere, aawo daa yàgg ca kër ga, moo xam li jëkkëram war a lekk ak li mu warul lekk. Yéen aawo yi nag ngir Yàlla li lay war a sol na ngeen togg cere ji mu daal di jaar yoon, ndax ñaareel yi lenn laa leen sant, toog leen seetaan jàng. Bu ngeen ko mënulee ngeen dem taal seen télé, jàkkaarloog télé ba di seetaan. Xam naa seen jikko, dangeen a complexe dooj. Aawo ba day ñëw ne mooy togg cere ji ndax moo xam nan la koy toggee, nga bëgg caa xuloog moom ne du togg cere ji. Bugguma koo gis. Seen jëkkër yaa ngi jabet te ay xale yu tuuti lañu. Lan moo ko waral? Suukar su bëri si ñuy lekk, ndax nee naa la ceeb sax dafa am suukar. Ku nekk war ngaa xool di contrôler li sa jëkkër di lekk, waaye bëgg a jël cere maquillé koo maquillé maquillé ba mel ni kuy maquillé géwél bu jëm ca mariage ba, rafetul te jaaduwul. Léegi nag yéen ñaareel yi yéen laay wax, da ngeen a dooj di jaay jonge gu forox, di jaay civilisé. Génn leen waañ wi ngeen bàyyi aawo yi ñu togg cere ji, parce que ñoom ñoo mën a bomb cere te ñoom ñoo xam nuñ koy toggee, ndax ñoo yàgg ci kër gi, ndax Sadio yàgg na ak jaar. Dama bëgg bu ci kenn mer. Ñaareel yi yéen laay wax, bu leen ma mere, ndax tabaski bi dama ne woon leen na ngeen dressé, yéen a mën a dressé, yéen a set, yéen a civilisé. Kon nag bu ma leen nee cere ji bu leen ko togg, c'est parce que xam naa leen. Bu leen togg cere ji, mënu leen koo togg. Bàyyi leen aawo yi dugg ci waañ bi togg cere ji ba mu baax, ngeen ñëw toog lekk, jàpp seen njàmbur. Seetaan leen télé mbala ngeen ñëw seetaan jàng. Aawo yi laa wax nañu togg cere ji, ñoo xam li baax ci seen jëkkër yi. Ba takka ñaareel, ñetteel, ñeenteel amee ba tey seen jëkkër yépp a jabet. Koo gis mu ngay jënd ca pharmacie ba suukaru jabet. Man ba ma laajee borom pharmacie ba nekk fale, dama dem ma laaj ko, ma ne ko yow ñan ñoo ëpp ñuy dugg ci pharmacie bi di jënd? Mu ne ma ñi ëpp ñi fiy dugg di jënd mooy ñaareel yi, ñaareel yi ñi takka ñaari jabar. Góor ñi takka ñaari jabar ñoo ëpp ñuy dem ci pharmacie ba di jënd suukaru jabet. Yéen a ngi bëgg a rey seen jëkkër yi ci jonge gu forox. Ñaareel yi yéen laay wax, bàkkoon naa leen ci tabaski bi. Xam nga man lu ma leen waxal xam naa leen, ndax dama leen a xam. Da ngeen a dooj, bëgg a jaay ay feem, bëgg a jaay lu amul, bëgg a def lu amul. Ngir Yàlla li lay war a sool. Ñaareel yi yéen laay wax, cere ji bu leen ko togg. Seen jabet, seen jëkkër yëpp jox ngeen leen jabet. Góor ñi ci am jabet ñëpp mooy ñiy takka ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar. Góor ñi am benn jabar yem ci aawo, kenn jabetu ci.
Góor goo gis muy dem ca pharmacie ba di jënd ji suukaru jabet, boo ko laajee danaan la am naa ñaari jabar ba ci ñett. Yéen a ngi bëgg a rey seen jëkkër yi. Léegi nag aawo yi la permettre ñu togg reeru tam xarit bi, parce que ñoo ko mën a togg. Bu kenn mer, ku nekk daa am loo mën, ku nekk dafa am loo mën. Te nag sama doom jooju Nduura Waali Mbergaan, ndeysaan Zeyna, sama doom ji aawo la tamit. Te xam nga cere ji moo ko war a bombal monsieur Bey foofa toj. Lan da ngay laajte non, aawo yi dañoo xam li seen jëkkër bëgg, parce que ñoom du ñu jaay jonge gu forox ak di jaay ciikir ciikir rek caagar caagar. Ñoom dañ koy togg ci discrètement, disciplinement, ba pare dañuy yemale li ñuy bomb. Waaye gis nga bu dee ñaareel yi, dinañu jënd 2 kiloy suukar, jënd tàndarma, wut bëgëj ak suul, wut façon xeetu haricot boo gis ci àddina bi rek, jëmbee ko cere ji. Bu guddee nga dem jëndati meew bu saf suukar. Am na ñoo xam ne meew ba bu saf ful suukar, ñu jëndaat kilo suukar def ko ca. Guddi jot nga jox ko sa jëkkër mu lekk ko. Bu tëddee biir ba naan gururururururur, nga yaakaar yaa tegal gaynde gi, muus ma sax laaloo ko, jàngaro nga koy jox. Ngir Yàlla li lay war a sóor, ku jot sama vidéo bii nga doon ñaareel, bul togg cere ji. Munu leen a togg cere. Bu dee wàllum ndawal ngeen di togg ay dressage ak torchon yu set ak yooyu, ñaareel yi mën ngeen ko. Mais bu dee togg cere, aawo yee ko mën. Bu kenn dugg ca waañ ba di togg cere ji. Rururuur nga yaakaar yaa tegal gaynde gi, muus ma sax laaloo ko, jàngaro nga koy jox. Ngir Yàlla li lay war a sóor, ku jot sama vidéo bii nga doon ñaareel, bul togg cere ji. Munu leen a togg cere. Bu dee wàllum ndawal ngeen di togg ay dressage ak torchon yu set ak yooyu, ñaareel yi mën ngeen ko. Mais bu dee togg cere, aawo yee ko mën. Bu kenn dugg ca waañ ba di togg cere ji. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, tam xarit nag ku ko xam-xam ne que bu tam xarit jotee ba ca guddi ga, da ngay gis góor ñi, da ngay gis ñi dañuy sol ay perruque, ñi dañuy sol ay yére jigéen di dem di taaja booni, parce que nee naa la loolu yëpp dafa bokk ci xeetu culture bi. Waaye nee naa la culture ku ci nekk war ngaa am noo ko mën a defee, ndax boo nekkee góor nga war a def sa culture, mun ngaa sol sa taille basse bu toog, waaye doo jigéen jigéen lu, ndax nee naa la fi mu nekk nii kenn mënatul ràññee góor ñi ak jigéen ñi, ndax jigéen jigéen lu bi dafa bëri ba nga xamante ne nii ku ci nekk yaa ngi làmbaatu naan kan moo ciy sama bos. Ndax wax dëgg fa Yàlla jamono dafa soppeeku, daal di changé. Li ma leen di ñaan yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay dem di taaja booni, na ngeen def lu yem, bu ci kenn def loo xamante ne nii dañ lay xeeb wala kenn du la nawloo. Ndax nee naa la mbir mun nga koo def nañ koy defee, aada ak cosaan mun nga koo def nañ koy defee, waaye kenn du la xool di la ñàkk a jox sa cër, wala mu lay ñàkk a jox sa gëdd, wala mu lay takkale ak ñeneen ñi. Ndax ku wax tam xarit da ngay wax ne que waaw, jigéen ñi dañuy dem solu ji yére góor, góor ñi daal di sol yére jigéen. Waaye loolu yëpp bu jàllee, ku ci nekk rek na nga ko def ci respect ak réciproque. Ndax nee naa la Massiré Issa Dieye ba muy def mariage am da koo def ci discipline ma anytime ba kenn solu fa lu gàtt. Ku ci nekk war ngaa jàngee ci Viviane te xam ne àddina lépp looy def rek na nga ko def ci na mu gën a rafetee, ndax ñëpp dañ ko nawloo, àddina yëpp nawloo ko. Wax dëgg fa Yàlla, Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan yaayu Zeyna ak Philippe, réew mi rukku nga ko ba mu nok ba mu mokk, bal jugul, fetel jugul, kenn newul doomu Viviane ba la mu sol dafa gàtt, lépp la mu sol dafa yiw ba pare tegu ci temps. Yéen ñi ngeen xam ne nag yéen ay dem taaja booni, muy góor muy jigéen, ku ci nekk la ngay def rek na nga ko def mu rafet. Te yéen ñi ngeen xam ne bu tam xarit jotee, ku ci nekk di baalu àq sa morom, ah ku ci nekk ngay ñaan lu baax, ñaan googu nay continuer. Sénégal yéene wante leen jàmm, bëggante leen, ku ci nekk lu sa morom am nanga ko ko yéene. Waaye Sénégal yéene wante wuñu jàmm, bëggante wuñu, ku ci nekk lu sa morom am lu baax nga ne yow tey nga yàqi Baba Jaañ ko. Sénégal ñetta fi am: xeetu coxor tàngeeg bon, xeetu wili bande wante, xeetu kii am na lii foo ma xapp ci suuf mu xajam. Te yow yaa xayti mu laanaa kan mooy maye du borom bët bu rëy bi. Gis nga nag borom mbaar mi, borom bët bu rëy bii, ku ko ci moytuwul nit am dara nga ne danga koy yàq, yow ci sa bopp lay yàqi Baba Jaañ. Ndax nag ña génnoon di yàq ñu nga toog di jooy. Ku jëluy jooy nag yaa xam la ngay jooy, ku jëlu di jooy yaa xam la ngay jooy. Boo ko jooyee rek tëjul ci sa biirab nekk, xool yow lan nga def ba tax tey Yàlla fayee la lii. Ndax nee naa la Yàlla borom bët bu rëy bi moom ay jaamam. Te gis nga ku nar a jug toroxal jaamu Yàlla, Yàlla ci boppam moo lay toroxal ba nga ne tot te bal du jug, fetel du jug, dara du jug. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex a neex ngeen fàttee dem kër Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan Viviane. Ngeen daal di fëgg buntu këram ne ko noo joxee sa doom yi éducation de base ba ñu am ko tey, noonu laa bëgg rek nga wax ma, ma jox ko samay doom, ndax xale yi nag soxla nañu éducation de base. Waaye nee naa la Zeyna Ndour xale bi moom lañ takk, moo doon jéeg, doon madame Bey, moo sol bagu jamaa bi lu ci waay mën. Waaye nee naa la gàcce ngàllaama Youssou Ndour. Youssou Ndour dafa yóbbu orchestre am ca mariage ba. Youssou du dugg ci caaxaan. Youssou Ndour dafa bëgg famille woon ba pare dafa bëgg Viviane, ndax xam na ne Viviane ku am sutura la. Mariage ba mu yóbbu orchestre am, ñoom Jimi Mbay sama waajooj nga xam ne ku baax la Jimi Mbay, ñoom Mbay Gay Fay, Mbay Gay Fay kebetu fa lu neex, musicien yi joué fa lu neex. Nee naa la mention spéciale a Youssou maa jigéen Youssou Ndour, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Defoo ci réew mi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, defoo fi lu ñu lay xeebe. Mariage Viviane bi danga ko ci jàppale, dooleel ko, soutenir ko, won ko ne ko nekk naag yow ba ñu tàkkalikoo te dara ñaawul, dara ñaawul te dara musta ñaaw. Ku nekk na nga jël exemple ci Youssou Ndour, Bouba Ndour ak Viviane Ndour. Wax dëgg fa Yàlla man dama leen a naw ndax ni ñu doxalee. Waaye nee naa la bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex ngeen fàttee ñëw Le Soleil lekk si gambas yu neex, crevette, calamar, brochette de lot, coof, dorade, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, lépp dañ koy jaay rek nga jàkkaarloog dexu maam sang bi rek di ko lekk muy neex chez Adams Le Soleil à la lagune de Somone et ne ratez surtout pas. Nee naa la son wu Aïda Samba baa ngi tukkal àddina. Gis nga àddina boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp, génn faytingal sa bopp, bu topp ci nit rek di ko dunguru. Boo demee ba xam ne yow mii war ngaa jël sa yoonu bopp, bul tiit bu ragal, Yàllaa fi nekk te àddina Yàllaa ko moom. Jëlal sa yoonu bopp, xoola ngay liggéey lu am jom, dangay dem. Nee naa la Aïda Samb soowam baa ngi tukkal àddina, neex ba pare. Aïda daa gën a belli, gën a nay, gën a happy. En tout cas félicitations Aïda Samb, son bi neex na lool, jaar na yoon te parole yi neex na. Yow moom ku ñu ne kuy samaam ñu ne Samba Jabare Samb. Wax dëgg Aïda, Aïda boo fi woyee lu neexul moom dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee. Kon nag mention spéciale à Aïda Samb, kontaan nañu. Mu nga woon ca mariage u Seyna ba daal di koy woyal lu neex. Nee naa la Seyna ak Viviane ku ko bëgg man dama lay bëgg, ndax man famille boobu maa leen bëggal sama bopp te dawuma ci yotaa. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am taajaboon walay, taajaboon walay, sama taaj bi walay, Abdou Jambaar walay walay. Noonu laa koy tëjee addoy na.